Ñoo ngi nuyu te siyaare mboolem mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, fas yéene barkeelu ci Burdatul Madih bu Muhammadul Busayri, ndax ñu ngi ci weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te man Moustapha laa tudd. Xéewal yi ma sunu xéewal yi sunu borom di defal ab jaam bokk na ci tur wi ñu koy tuddee, ci xéewal yi la bokk. Waaye bi sunu borom tijjee registre tur yi, kenn ku ne ni ngay tudd, bi mu agsee ci man dafa wax ne Moustapha laay tudd. Te gis naa fu Muhammadul Busayri di waxee ni fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfa naasi bi zimami. Waa ni am na loo xam si dal na xelam, te mooy tudd gi mu tudd Muhammad, moom Muhammadul Busayri, ndax nee na loolu kóllëre la. Nee na kóllëre gi ma am ak yonente bi mooy tuddee gi ma tuddee Muhammad, te moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a sàmm ni ñëpp kóllëre. Kon damaa bëgg a ñëw firi Burdatul Madih. Li neexoon nag mooy am ci live bi koo xam ne dana ko mën a jàng na ko ma Abdou daan jànge, mawlaaye salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Su ko defee baydu mu daaneel rek ma jël, waaye su loolu amul nag ma firi Burdatul Madih firim kaw. Muhammadul Busiri moo ko bind, Burdatul Madih Muhammadul Busiri moo ko bind ngir roy Kaab Ibnu Zuhair Ibnu Abi Sulma bi nga xamee ni Bujayri yi magu Kaab la woon, dafa tuub ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola naqari leen ba tax Bujayri way way yu met wax ci yonente bi loo xam si war koo wax, waaye sax man jéem ma koo mokkal. Waa ana téere burdu bi sax, Burdatul Madih laa bëgg a firi, jël ci ay bunt, xam naa lépp dana gudd, barkeeloo ko ci weer wi, su ko defee man ma mën a wàccoo. Burdatul Madih Muhammadul Busiri moo ko bind. Xasida gi itam liy wane ne nangu na, dafa am jàngoro ju ko daloon jun naan sa paralysé, comme ni wax AVC bu doon nii. Waaye mu xalaat ni moom war naa mën a tawasul ci yonente bi, bind xasida goo xam ne sunu borom dana ko may ak wér ci daraja yonente bi, ngir gisoon na ni Kaab ba muy tuub si ci yonente bi te bind xasidaam googu ñuy tuddee baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamum itraha lam yufdi makbulu wa ma suaadu gadatal bayni israhalu illa aghna adidu tarfi makxulu hayfaau muqbilatan ajzaau mudbiratan la yustaka xisrun minha wala tuulu min allawaati ida ma qullatun sadaqat yasfi mudaaji'aha sumun wa taqbilu tajlu awaarida si silmin ida btasamat ka annaha man'alun biraahi maxluulu sujjat bi si sibamin min ma'i mihniyatin saafin bi abtaha adha wa huwa tanfi riyaaxul ghatha anhu wa afratahu min sawbi saariyatin biidun yucaalilu. Ba nim àggee ci akrim biha qullatun law annaha sadaqat mawcudaha aw la anna nusha maqbulu lakinaha qullatun qad siitat min damiha faj'un wa wal'un wa ixlaafun wa tabdilu. Kaxab xasida gi mu way yonente bi boobu day tuubi ji ci yonente bi rek, ndax boobu bi Bujayri mi magam tuubee da ko way xas ko xasaale yonente bi. Bujayri tontu na ko sax ndax Kaab daa dàq koo way ndax ñoo bokk baay, te Zuhayru ibn Abi Sulma moom waykat bu mag la woon boo xam ne kër ga ñëpp ay way, ñëpp mën a way. Waaye bi Bujayri yu jotee xasida gi Kaab bind ngir xas yonente bi wax ko lim ko wax, Bujayri dafa fayu. Bi mu fayoo ba noppi nag xol bi toog, lim delloo Kaab tuuti na, lim delloo rakkam ji tuuti na daal, lu tax mu koy woy di ko saaga ba ci tuddaale yonente bi, ndax bu doon ci moom rek la yam mën na koo muñ, waaye yonente bi mu ci tuddaale Kaab, Bujayri dem wan ko yonente bi, yonente bi xool ko ni kii ku ko gis neenal naa deretam na ko rey. Saxaaba yi kenn ku nekk di wër Kaab, ba Kaab jot xibaar bi ci ne yonente bi neenal na deretam, nee na ko ku ko gis rek na ko rey. Mu toog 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 ku mu dem seeti ji ni la man de yonent bi yàlla bii ci Medinatul Munawwara nee na.
Saxaaba yi nañ ma rëbb, ku ma ci gis rek na ma rey, te xam naa ne ni ko yonent bi waxee nañ koy defee. Luy xalaat ñooñu ne ko dem tuubi ji rek. Mu leen waa moom su ma doon tuubi ji moom balaa nga àgg ci moom ñi lay kar di la wax ni fee la yonent bi nekk ñoo lay njëkk a xàmmee rey la, ndax man damaa siiw. Kooku ni ko da ngay def burqa, nëbbatu kaalawu ba say bët dong di feeñ, su ko defee ñu bañ laa xam. Nga dem Madinatu Munawwara seet ci saxaaba yi ku ci gën a am ak dal, ku ci gën a nangoo déglu nga wax ak moom. Ndax xanaa boo yemee ci ku mel ne Omar ibnu Xataab moom boo naan ko nangam rek Omar rey la moom. Boo yemee ci Aboubacar yi noonu, boo yemee ci Ali mi sawjul butool yi so mun leen loolu de problème la moom. Waaye nag nañ ko waxee woon la ko defee, mooy daa muuru ba dara feeñul ci moom, mu dem Madina ngir tuubi ji. Bi mu ñëwee fekk na yonente bi alayhi salaatu wasalaam war a jiite ci fajar gi, mu ànd ak saxaaba bi ko indi, saxaaba yi taxaw première rangée ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli ba noppi. Kaab tàmbali xasida gi mu bind. Maanaam film bi Kaab joué mooy ni mu kagulee nëbbu bi muy way itam, way wi xasal bi doo xam fan la jëm, ndax dafa jël génn jigéen ju tudd Soaat def ko comme soxna soo xam si soxna su mu bëggoon la, su sori woon ci moom bëggeel, waaye mel na Soaat dafa ba nekk jigéen ju bari caprice, mënta fexe ba téye ko ni mu ko war a téye. Te Soaat ni mu ko misaalee, ku mën néeg la, ku taaru la, ku rafet la, ku éloquent, ku éloquente la. Waaye nag xëy na bis rek ni ko maanaam damay tas, xëy na rek tàgg ko ni ko daal may ma sama baat, damay ñibbi. Mu jëm kaw jëm suuf, mu ni ko damay ñibbi. Loolu nag lay misaal ni baanat suaadu fa xalbil yawma matbulu mutayyamun itraha lam yufdi makbulu. Ni baanat dem na, facc na, mooy fase na, suaadun suaad, fa xalbi sama xol al yawma tey jii makbulu mu ngi mel ne ku nu jeng, mutayyamun itraha ku gërëm ku gëlëm laa itam ci ginnaaw suaad, lam yufdi makbulu, mboolem ku nu jeng rek tey daboo ma. Tàmbali nag di net li wama suaadu gadaatal bayni israhalu illa aghna adaydi tarfu makxulu. Ni wama suaadu nee na te suxaat suba gi mu xëyee di ma ñaan baat, mooy takk bagage yi ba mu dëgër, di waaxu di dem ak a dikk, jël peñe bi, jël chargeur téléphone am, jël téléphone bi, wékki rido yi. Keroog la gën a rafet ba ma koy gis di ko xemmeem, keroog ba muy fase la gën a rafet. Dafa mel ne yàlla dafa dolli taar bi. Am na ci jigéen ñoo xam ne mer du leen tee rafet. Kaam ne noonu la Suaad meloon. Mais suba gi bi taxaw naa may ma sama baat, nee na mu ngi mel ne kiwal gu ndaw, baat baa nga neex, mu mel ne dafa tusngal bët yi. Te nee na Suaad bu la dëgmalee jigéen ju woos la, mooy hayfa u muqbilatin. Al hayfa u mooy jigéen joo xam ne biir bi réyul, ndax taar bokk na ci taaru jigéen biir bi bañ a rëy, bañ a fëtax. Waaye ajiza u mudbiratan, bu la wanee ginnaaw itam borom fallara gu rëy la, mooy li wolof naan wang wang. Nee na nag laa yustaka xisarun minha wala tuulu, mooy kenn du jàmbat ci moom ab njoolaay, ni moom rafet na lool waaye njoolaay bi ëpp. Laa yustaka deesul jàmbat, laa yustaka xisarun deesul jàmbat ci moom gàttaay, waaye wala tuulu deesul jàmbat ci moom njoolaay. Nee na minal lawaati ida ma xullatun sadaqat yasfi mudaajiha sumun wa taqbilu. Suxaat ma la ko doon misaal, dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne bu la nangulee sa xarit, mooy nangoo génn ak yow wala nangoo collaborer ak yow wala couple ak yow, maanaam yasfi mudaajiha sumun wa taqbilu, mooy soo tëddeeg moom, mooy génn guddi rek doy na ci mu faj mboolem say tawat ci xeetu neexalam gu mën a neexal góor ak xeetu fóonam ak raayam. Kenn mësu koo gis. Waaw, nee na xasal bi jërta firi, waaw dafa xaw a xoromu lool nag. Waaye nag noonu lay bindee di bind ba yàgg mu ni amsat suaadun bi ardin lan yuballiquha illa al itaaqu najibatul marasilu walan yuballiquha illa uzafiratun laha ala al ayni irxaalun wa tabdilu. Xam naa ni mokkaloon naa ko ay jabar, waaye lu ci bëree bëri rëcc na ma. Mu ni daal Suaad ma ngay dem, kenn waxu ci dara. Sama mbokk yi nee naa leen gaaw leen ci dimbali leen ma ci moom, nee na ma ngay fay te ngeen waxtaan ak moom mu dal.
Waaye waxatunu ba Suaad nag léegi sori na, mooy ca suba la xëyoon, waaye léegi nag gont na. Am sat Suaadun bi ardin lan yuballiquha ilal itaaqu najibatul marasilu. Mooy Suaad mujj na maa raw ba dugg ci suuf soo xam ni gilleem gu gaaw moo ko mën a dab, goo xam ne gilleem gi bu dawee ba sonn ëllëg mu muy kii, bu dawee ba song ci lay doog a njaabal ak ji doog a temp. Waaw, gileem googu itam mu tàmbali way gileem gi, way gileem gi ba fi muy agsee ci nag ni unbitu anna rasulallahi awaadani wal afu inda rasulillahi maqbulu laqad ataytu rasulallahi, laqad ataytu rasulullahi mu'taziran wal uzru inda rasulillahi maqbulu. Kaab bi muy way yonent bi di way yonent bi fekk dafa kagule ci fajar ak Madinatu Munawara, bokk ci jullik fajar gi, ba noppi nag di way yonent bi naan inna rasulallah sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu mahlan hadaka allazi aataka nafidata alqur'ani fiha mawaizun wa tafdilu la taaxudanni bi aqwali lwusaati falan uznib walaw kasarat fiya aqawilu inni aqumu maqaman law yaqumu bihi ara wa asmaa ma law yasmaa alfiilu la zalla yargadu illa an yakuna lahu min arrasuli bi isnillahi tanwilu xata wadaatu yamini la unasiahu bi kaffi sini qamatin qiilahu lqiilu la zaaka ahyabu indi is ukallamahu wa qiila innaka mansubun wa mas'ulu min gaadirin min luyusil usdi maskanahu bi batni asara xiilun dunahu xiilu yaxdu fa yulximu dirgamayni gaysahuma laxmun min alqawmi mahfurun xalaadiru minha tazalla sibaa al jawwi daamizatan wala tamassa bi waadihi al arajilu wala yazaalu bi waadihi aqu siqatin mutarraxul birri wa dirsaani makulu. Ka xam moo mën a way. Gis naa ab saayir ci biir suñ Seex naa sil Kaxab a mën a way. Seet bi muy wax ak yonent bi nee na bi ma nuyoo yonent bi rek nee na ba muri kii rek yonent bi dañ ko xanaa yow waxiila innaka mansubun wa mas'ul, yow dama ne woon ku la gis na la rey ba nit ñëpp a ngi lay laaj. Waaye mu ni yonent bi mahlan, defal ndànk, bul gaaw, rambaajee yokk li ma wax rek, waaye li ma wax garaawul te tey maa ngi koy tuub. Ni ko mahlan, ni ko dalal, hadaka allazi aataaka nafilatal qur'ani fiha mawaizun wa tafdil wa tafsilu. Ni yonent bi defal ndànk, yàlla na la Yàlla doolee dalal, moom mi la jox alquran waare nekk ci ak teqantal. Mooy dëgg-dëgg yéemu naa ci tëkku gi ma tëkku, waaye boo dalee itam mawaayis gi jàll na wa tafsilu, waaye boo dalee danaa la leeralal ni mbir mi demee dëgg dëgg dëgg. Ni ko inni aqumu maqaman law yaqumu bihi ara wa asma'u ma law yasma al fiilu la zalla yargadu illa an yakuna lahu min arrasuli bi isnillahi tanwilu. Ni ko man damay taxaw, ni ko man du ma ragal. Kaab di yonent bi ragalu ma de, damay taxaw taxawaay boo xam ne bu fa ñay tolloon dana lox, wala bu loxul itam yow yonent bi yaa ko dëgëral. Seetal balaaxa bi, suwarul balaaxa yi bi nekk ci Kaab li muy wax. Seet xoolal suwarul balaaxa yi bi mu wax ci inni aqumu maqaman law yaqumu bihi ara wa asma'u ma law yasma al fiilu la zalla yargadu illa an yakuna lahu min arrasuli bi idnillahi tanwilu xata wadaatu yamini la unasiahu bi kaffi si niqamatin qiilahu lqiilu. Ni waaye nag sama xel dal na, jumtu situation yooyu laa traversé ba teg sama loxo ci loxol ki nga xam ne bu nee rey leen ñu rey ma, waaye bu nee baal leen ma ñu baal ma. Waaye nag bi muy tagg yonent bi di tagg yonent bi di tagg yonent bi moom Kaab ba yàgg mu ni min fidyatin min quraysin qaala qailuha bi batni asara lamma aslamu xiilu zaalu fama zaala ankaasun wala joxusun inda liqaa'i wala miilun magazilu. Tagg yonent bi di ko tagg ba taggaale saxaaba yi ba yàgg yonent bi xaqtaay daal di dindi manto bi mu solo dar ko koy sànni. Kaxab jël manto bi sol ko. Waaw, waaye am na koo xam si bis Kaxab muri ko rek mu ni ko yonent bi kii moo doon saaga, xaaral ma rey ko, bocc jaasi ji. Yonent bi ni ko defal ndànk, teelu teelu. Sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem lu ñu taggee nit ci baax rek toq la ci yor, waaye yonent bi yor géej gi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na yonent bi lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi wala yafi li laaixi fadlan min almuqaddimi minha salaamu alxajari alayhi mashi shajari lahu inshiqaaqul qamari min sil baqa wal xidami. Sallallahu alayhi wa sallam. Kawnu bi yëpp ko xam.
Mas naa am arabi yi boo xam ni daa fekk yonent sallallahu alayhi wasallam taxaw di waare, nit ñi wër ko, mu ñëw xaj ni ko jigéen jurul ku la gën a mën a wax lu dul dëgg. Seydina Omar ibnu Xataab daan yonent bi bàyyi la ma rey ko, dama koy rey. Yonent bi ni ko Omar, xanaa xamoo ni ku lewet xaw tuuti mu mën a doon ab yonent, dalal. Arabi yi ni ko xam naa su ma la reyee du ma mucc, ndax sa saxaaba yaa ngi nii wër la yor seeni jaasi, waaye bu du woon loolu ma rey la, waa àdduna bi yëpp noppalu. Da ngay wax ne ab yonent nga te doo yonent. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko xoolal mbëtt mi ma dem rëbb ji woon, mu ngi nii, mbëtt mi laay génne, soo waxee mbëtt mi, su la mbëtt mi tontoo ma xam ne Yàllaa la yónni. Sallallahu alayhi wa sallam daal di génne mbëtt mi teg ko. Yonent bi daal ni mbëtt mi assalaamu alayka ya dabbu. Mbëtt mi ni ko wa aleykum salaam ya rasulallah. Yonent bi ni ko man ana? Yonent bi ni ko maay kan? Mu ni ko yaay sangu mbindeef yëpp, yaay yonent bi Yàlla bi nga xam ne moo mujj ci yonent yi, yaay Muhammad, lu Yàlla bind yaa ci gën. Arabi yu sukk ñaari bëti woom yi ne asadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa di nettali kalaamu dabbin qad ata fiiha bi nassin qad fiiha bi nassin sabata xaniinu jisin qad ata mujizatul mukarrami sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma ci kiyee, bu ma xuusee ci sëñ bi damay taañaañee, te maa ngi woon ci Muhammadul Busiri. Burdu laa bëgg a tànn benn buntu firi ko. Léegi nag damay bàyyi yéen ñi ci biir, 10 buntu la, damay bàyyi yéen ñi ci biir ngeen tànn ba xam ban buntu laa war a jël. Bindal leen ma ci commentaire yi ba xam ban buntu laa war a jël ci Burdatul Madih. Numéro 1 laay jël wala numéro 2, numéro 3, ndax xam naa ne waxtu wi mayewul ma firi léppi burdu, waaye buntu bu ngeen ci tànn ma jël boobu buntu incha allah. Buntu numéro 4, 1, 10. Kii man dëgg la de. Ah, buntu ban? Waaw, 10, 10, 4, 4 am na ñaar, 10 am na ñaar, 5, 11, déet agul 11 moom 10 la, 1, 7, 7, ah, reñaan bi, buntu reñaan yaakaar naa mooy numéro 7. Yaa xayra man yamamal aafuna saaxatahu sa'yan wa fawqa mutunil aynuqi rusumi wa man huwa al ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa ni'matul uzma li mughtanami sarayta min haramin laylan ila harami kama saral badru fi dajin min azulami wa bita tarqa ila an nilta martabatan min qaabi qawsayni lam tudrak wa lam tarumi xafatta kulla maqamin bil idafati iz nudita bi raf'i misla mufrad al alami wa qaddamatka jamiu al anbiyaau bihi wa rusli taqdima maqdumin ala xadami. Burdatul Madih tey kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis. Ah, numéro 5, 4, 7. Waaw, sëñ Jili Abdou Khadir yaa ngi farle de, ñëwoon nga nee nga 7. Waaw, kon tey maa jël buntu ni, waaw, 7 bi baax na. Waaw, kon xaar leen ma jël numéro 7 ba xam lan la ci Muhammadul Busiri wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee ñun ñu tàmbali gàmmu gi. Faslu saalis, faslu raabix, faslu xaamis, faslu saadis, faslu saabi. Faslu saabi, Muhammadul Busiri yi day nettali riñaan gi yonent alayhi salaam riñaanoon. Riñaan googu ba léegi sunu borom da cee defi àddina, ndax masagunoo gis koo xam ne nee na bëtt na kawnu bii, mooy génn mulk dem malakut ba àgg jabaroot delsiwaat ak yaram wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ko def. Te suñu diggante ak asamaan su njëkk si nee nañ doxub 500 at la bu fa nit doon dem. Sunu borom yóbbu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn guddi, mu delsiwaat ci guddi gi, te ba muy dem bir jismi bir ruuxi wal jismi laylan li samawaati. Alburaax la àndaloon, moom la Sëriñ Tuubaa di nettali ci Mawaahibu naan soral lamini maa lamini fawqa lamini li lasfiyaa'i maxa dalala abdal jalala abdal jamala li latqiyaa'i qad xadamuuhu iswaajahuhu waxtaramuuhu sawi naqaa'i wasaada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada tiqaa'i xat aba layla. Del siwaat na ci guddi gi, loolu lépp def na ko, dem wuy ji sunu borom, mu jox ko lam ko fa jox, jiite malaaka yi, jiite yonent yi ay julli, jàll ci asamaan su njëkk ci fekk fa Yunus, jàll ci asamaanu ñaareel ba ci asamaanu juróom-ñaareel ba fi Seydina Jibril yem ak moom Sidratul Muntaha, rafraxul ala ñëw jël yonent bi yéega ko yóbbu ko ba ci xadratu ilahi fi sunu, mu dégg baat bu ni ko xif yaa Muhammad fa inna rabbaka yusalli. Muhammad taxawal, Sa borom day julli, jox ko baatu Abu Bakrin Siddiq. Loola mu dellusiwaat ci guddi gi. Bi mu xëyee nettali ko, am na ñu gëmoon yonent bi ñoo xam ne dañoo mujjaat sax delluwaat ci ak kéefar, ne yonent bi kon ndeke liñ koy waxal dëgg la, ndekete du yonent. Xoolal mu naan jógee ne fii dem Baytul Maqdis ci guddi gi, ak foofa nam soree, muy Makka ak Israël, Palestine. Faslu rabix, faslu xaamis, faslu sadis, faslu saabi. Faslu saabi, Muhammadul Busayri yi day nettali riñaan gi yonent alayhi salaam riñaanoon. Riñaan googu ba léegi sunu borom da cee defi àddina, ndax masagunoo gis koo xam ne nee na bëtt na kawnu bii, mooy génn mulk dem malakut ba àgg jabaroot, delsiwaat ak yaram wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ko def. Te suñu diggante ak asamaan su njëkk si, nee nañ doxub 500 at la bu fa nit doon dem. Sunu borom yóbbu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn guddi, mu delsiwaat ci guddi gi. Te ba muy dem bir jismi bir ruuxi wal jismi laylan li samawaati, Alburaax la àndaloon. Moom la Sëriñ Tuubaa di nettali ci Mawaahibu naan: soral lamini maa lamini fawqa lamini li lasfiyaa'i maha dalala abdal jalala abdal jamala li latqiyaa'i qad xadamuuhu iswaajahuhu waxtaramuuhu sawi naqaa'i wasaada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada tiqaa'i xat aba layla. Del siwaat na ci guddi gi. Loolu lépp def na ko, dem wuy ji sunu borom, mu jox ko lam ko fa jox, jiite malaaka yi, jiite yonent yi ay julli, jàll ci asamaan su njëkk si, fekk fa Yunus, jàll ci asamaanu ñaareel ba ci asamaanu juróom-ñaareel, ba fi Seydina Jibril yem ak moom Sidratul Muntaha, rafraxul ala ñëw jël yonent bi, yéega ko, yóbbu ko ba ci xadratu ilahi fi sunu. Mu dégg baat bu ni ko: xif yaa Muhammad, fa inna rabbaka yusalli. Muhammad, taxawal, sa borom day julli. Jox ko baatu Abu Bakrin Siddiq. Loola mu dellusiwaat ci guddi gi. Bi mu xëyee nettali ko, am na ñu gëmoon yonent bi ñoo xam ne dañoo mujjaat sax delluwaat ci ak kéefar, ne yonent bi kon ndeke liñ koy waxal dëgg la, ndekete du yonent. Xoolal mu naan jógee ne fii dem Baytul Maqdis ci guddi gi, ak foofa nam soree, muy Makka ak Israël, Palestine. Jóge fa ci foofu dem ci kaw asamaan. Al isra wal mi'raj mooy def na isra, def na mi'raj. Nit ñi ni keroog képp ku amul gëm gu dëggu dëggu dëggu, weddi nga yonent bi. Waaw, waaye loola nag la Muhammadul Busiri di nettali. Gis nanu ni mboolem li ñu tuddee vivacité, mooy gaawaay, nee nañ vitesse lumière moo gën a gaaw ci vitesse yëpp, vitesse lumière. Te lumière, nee nañ li muy def ci ay kilomètres par seconde, su ci yaramu doomu aadama waroon day seey. Yaram wi matière la, attanul vivacité boobu, mooy gaawaay boobu. Te gis na ni loolu bu nit ki tukki woon lumière ngir dem juróom-ñaareelu asamaan, du ko man. Waaye yonent bi guddi googu mu dem ci guddi gi dellusiwaat. Am na ñoo xam si nee nañu guddi googu Sayyiduna Aïcha radiyallahu taala anha nee na yëg na bi yonent bi di jug wal alburaax. Sunu borom nettali ñaar yooyu ci alxuraan. Benn bi suratul Isra la ko nettali, bi ci des suratul Najmi. Al Isra u da koo nettali ci suratul Isra: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Yonent ba dem fa, ba mu fa demee, sunu borom nee na dama ko doon yóbbu li nuriyahu min ayatina. Keroog la yonent bi donnu secret yi nga xam si banu Israil, al anbiya u banu Israil. Yonent bi dem fa, sunu borom jox ko secret yam leen joxoon, secret yi mu joxoon Yuusufa ba mu xam taawilu ahadis, secret yi mu joxoon Moussa ba mën a dox ci kaw, ba mën a xar géej, secret yi mu joxoon Aysa ba mën a dundal lu faatu, secret yi mu joxoon Ayuba ba mën a muñ. Secret yooyu yëpp sunu borom da koo joxaat ci guddi gi, te ñoom ñëpp boobu foofu la ñemoon. Yonent bi nag doog a ànd ak Seydina Jibril ak Alburaax yéeg ci kaw asamaan. Loolu nag la ko Muhammadul Busiri wax ni: wa bitta tarqa ila an nilta martabatan min qaabi xawsayni lam tudrak walam tarumi. Ni yonente bi nag xafata kulla maqaamin bil idafati is nudita bi raf'i misla mufradal alami. Dafa jëfandikoo li ñu tuddee al mufradul alam, nga xam ne lu mu dugg soppi ko ci naxwu. Nee na yonente bi nag yow bi la woowee is nudita bi raf'i, ginnaaw rafaa lañ lay woowee, kon yow yaay yaa ngi mel ne mufradul alam. Gis nga mufradul alam itam ci naxwu, Muhammadul Busiri moom tam kenn daq koo wax. Ñii man mënumaa xam li ñuy wax, mënumaa xam li ñuy wax, mënuma koo misaal. Waaye kon buntu juróom ñaar bi Alfaslu saabix fi israihi wa mirajihi sallallahu alayhi wa sallam wa sarrafa wa karrama wa majjada wa azama wa wala wa an'am. Mu ni buntu juróom-ñaareel bi mooy ci isra gi yonent bi defoon isra. Isra mooy doxub guddi, te mooy dem gi mu dem Jérusalem, Quds, wa mi'raajihi ak yéeg gi mu yéeg ci ko asamaan, nga xam ni sunu boroom a ngi koy net di sootu nag mi. Moo tax Sëñ Tuubaa naan maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun faltaqra an surata najmi. Ndax dani suma danaa fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa. Sunu boroom ay misaal ni ko yonent bi jegee woon sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nee na bi mu taxawee rafraxul, bi mu taxawee sidratul muntaha, dégg na ahlu malaul aala, mooy mbooloo mi nekk ci bala ba sunu borom ne, nga xam ne amul yemukaay nag. Barab ba bul ni daa am ñu mu nekkal, waaye amul yemukaay. Kallat anhul fikaru, bul xalaat naan da caa nekk nii malaaka yu wër ko nii, waaye da caa nekk nam yelle ca moom. Nee na mu dégg malaul aala di werante, mu ni Seydina Jibril: waa malaul aala, lu ñuy werante? Seydina Jibril ni ko sama xam-xam àggu fa. Nee na foofu sunu borom wàcce lu mel ne zaaru loxo bu sedd mu tegu sama kaw dënd bi, ba ma yëg seddaayu loxo sunu borom sama diggante ñaari ween yi. Keroog laa xam xam-xam yu njëkk ak yu mujj. Keroog laa xam lan la ahlu malaul aala di wax. Seydina Jibril moom xamu ko woon. Te bi mu taxawee ci sidratul muntaha bi rafraxul aala day ñëw ngir jël si yonent bi ngir jàllale ko, ndax alburaaxa nga ko yemale foofu. Seydina Jibril ni ko fii laa mën a yem, inda sidratul muntaha indaha jannatul mahwa. Bi rafraxul ala day jël si yonent bi, bi ko Seydina Jibril déggee rafraxul ala di riir di ñëw, genre ascenseur la. Seydina Jibril daa xëm, dafa xëm ndax rafraxul ala ñàng gim ñàng. Seydina Jibril mënu koo teg bët. Sallallahu alayhi wa sallam nee na boobu laa xam ni dabaguma Jibril ci xam-xam, ndax xam na lii ñëw ni mu toll te man xamaguma woon lay ñëw. Day gudd su ma ko toppee, waaye Muhammadul Busiri yi nee na: yaa xayra man yamamal aafuuna saaxatahu san wa fawqa mutunil aynuqi rusumi, wa man huwa al ayatul kubra li mu'tabirin, wa man huwa ni'matul uzma li mughtanami. Ñu ne waaw, mun ko sarayta min xaramin laylan ila xarami kama saral badru fii daajin min azulami. Waaw, ñëwal. Da ko wax ni ko yow ki gën ki nga xam ni jaaral ne ci ginnaaw looy jël. Waaw, rek leel ko 19. Da leb 1000 francs, 19 000, mu leb 1000 francs. Waaw, jox ko 7000, jox ko 7000. Waaw, Muhammadul Busiri dañu yonente: yaa xayra man, yow ki gën ci ki nga xam ne yam mama dëggal dëgmal na alaafuuna xaaraankat ya, saaxatuhu ab ëttam, saayan di dox, wa fawqa mutunil ay nuqi rusumi, wala ñu war ci ginnaaw ay gilleem yu gaaw. Maanaam yéen dañu yonente bi: yow mi nga xam ne mboolem ko xaaraankat yi dëgmal ëttam yaa ci gën, ndax yow xaaraankat bu dëgmal sa ëtt dana lekk, dana naan, te doo ñaxtu ci ni ko yaa mën a xaaraan wala xanaa bis bu ne nga ñëw. Moo xam ne xaaraankat yi dañoo dox ndax dañoo jege, wala ñu war ci ginnaaw ay gilleem ndax dañoo jure jóge fu sori, ñoo ci yem. Waaye mboolem ku ñaan ñi di dëgmal ëttam mooy kiy dox ndax ab jege waay, wala kiy sori ngir ab sori waay, wala kiy war ngir ab sori waay, yow yonent bi yaa ci gën. Alhamdulilah, dama ci doon musal mbokki taalibe yi.
Maa ngi lay wax ne la.
Waaw.
Al isra wal mi'raj bi.
Waaw.
Yàlla di invité.
Yonent bi, waaw.
Ci muy dem.
Waaw.
Yow xam nga la vitesse de la lumière est égale à la vitesse du courant électrique.
Waaw. Waaw.
Man, j'ai un BTS en électricité et industrie domestique, Sénégal Japon laa génne.
Maa la wax loolu.
Jàngale électricité.
Waaw.
Science physique ak électronique.
Waaw.
La vitesse du courant électrique, c'est 90 000 kilomètres à la seconde.
90 000 secondes à la seconde.
90 000 kilomètres à la seconde.
90 000 kilomètres.
À la seconde.
À la seconde.
Vitesse du courant électrique.
Waaw.
Et la vitesse de la lumière.
Waaw.
Te nee nañu bi yonent Yàlla Muhammad di rañaan.
Waaw.
Moo gën a gaaw.
Moo gën waaw.
vitesse du courant électrique et la vitesse de la lumière.
Loolu nag war nga wax gaa yi ñu dégg ko moom.
Moom laa doon bëgg a may. Nee leen un scientifique.
Waaw.
Moo ni la vitesse du courant électrique, c'est 90 000 kilomètres à la seconde. Sëñ bi yow.
Waaw, déedéet, waaye ba.
Dama 90 000 kilomètres à la seconde.
Nañ koy di, waaw.
C'est la vitesse du courant électrique et la vitesse de la lumière.
Te bi yonent bi dee dem ci Isra wal Mi'raj.
Ba muy dem moo ko gën a.
Moo gën a gaaw loolu. Kon défi boobu moom dara mënu ko relever.
Dara mënu ko relever.
Avion gaawagul ba tol noonu.
Gaawagul noonu.
Oto gaawewul noonu, dara gaawewul noonu.
Ba ci melax gaawewul.
Ba ci chasse de la guerre yi, avion yi.
Ba ci chasse Avion de chasse yi daaw ba ci éclair nga xam ne tey buy taw.
Waaw.
Ñu ni éclair am na.
Waaw.
Xam nga éclair boobu lan la?
Waaw.
Éclair boobu c'est un court-circuit.
Waaw.
Parce que mooy tax lampe di tàkk.
Waaw.
La phase kese, courant kese la, du tax lampe tàkk. Mais le neutre kese, neutre bi kese, son origine c'est la terre. Cosaanam ci suuf la jógee. Moo tax boo solulee dàll.
Waaw.
Boo laalee appareil électroménager bu am courant da lay maas.
Kon lumière boobu ñuy seen.
Parce que entre mon corps et la terre, il y a un isolant, c'est la chaussure. Donc c'est ça qu'on appelle un DDP, c'est ce qu'on appelle une différence de potentiel, mooy entre une phase et un neutre. Alors que le ciel là dafay am benn éclair boo xam ne phase la.
Waaw.
Benn éclair boo xam ne neutre la. Ñoom ñaar bu ñu dajee nag day créer court-circuit.
Moom ngay gis noonu muy melax.
Mooy takk noonu. Fu mu nekk nii prise bi tey, boo jëlee ñaari nga laal leen mu génne safara pare disjoncteur bi tëb.
Waaw, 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 waaw.
Parce que U égale RI. U c'est la tension, R c'est la résistance et I c'est l'intensité. Maintenant nag bu ñu laalantee, I descend et R tend vers l'infini.
Waaw. Waaw góor. Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du yonent bi. Jërëjëf.
Moo tax sang ba ne ko: Wa laysa li amalun alxaqa ya amali.
Waaw. Waaw.
Siwal maqabati taqzim wa salim.
Bëgg yonent bi.
Wa laysa nafxun.
Waaw.
Ala qubbin bila amalin.
Waaw.
Wa taabihan sunnatal muxtabidi.
Maa la wax loolu.
Da lay jaral dara, jaral de bu la jaralul dara, dara doo ci am dara.
doo Wér na.
Yonent bi da lay jaral dara.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba gàmmu gi jotee ba léegi.
Waaw.
Li ma monté ci ay climatiseur ak installation électrique gratuitement, kenn xamul ni mu toll, ba sama téléphone toj, aw ma lu ma ko defar.
Ci daraje sallallahu alayhi wa sallam.
Ci daraja yontu Yàlla.
Maa la wax loolu.
Ndax daraja ji daf maa bëgg a jaral dara.
Moom rek lañ am.
Rek la ñu am. Damaa wasi ba suba suba léegi ay climatiseur laay nekk.
Maa ngi dégg kay booba, maa ngi dégg appel yi booba ak léegi.
May remercier nii.
Waaw, jërëjëf, ndeysaan.
Ñetti kër installé naa ko gratuitement ngir ganu yonent bi.
Waaw.
Waaye wa laysa nafxun bala.
Waaw, dëgg la.
Bila Mais da maa yóbbu kawe waay.
Bila amalin, waaw. Waaye Gaynde yonent bi.
Yow kenn du yow. Bëgg naa la.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Danaa la may.
Incha Allah, incha Allah, waaw, indil ma ko, waaw.
Danaa la ko indil.
Incha Incha Allah, waaw, jërëjëf.
Ak yeneen ak yeneen. Ak téere alquran.
Incha Allah.
Lépp naxu.
Incha Allah.
Siira.
Incha Allah.
Mahfuzaat.
Waaw, téere rek laa bëgg nag.
Waaw. Njaboot, man njabootu Sidi Hadji Malick.
Sallallahu, xam naa ko bu baax.
Boo xam ni.
Bu set xol, bu set xol.
Ca Institut Al Azhar bu sëñ Moutala Mbacké laa jànge.
Bu set xol, bu set xol. Moom ku la gis xam ne mooy sa lépp.
Wala Institut Al Azhar bu sëñ Moutala Mbacké laa jànge.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Moutala bu daan ñëw ca loxo ya nooya comme coton.
Waaw.
Sëñ Takko Mbacké su ma wëllëree.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun la ko daan fekk.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Sëñ Jili Mbacké bu Touba.
Waaw.
Bu doomu sëñ Cheikhouna Mbacké sama wëllëree.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Neex na, neex na. Ñoo bokk lépp.
Mais man gàmmu naa.
Waaw, gàmmu nga kay. Déedéet, yow kay yaa weex tal.
Moussa kenn du
Dëgg dëgg, yaa weex xat kay, dëgg de. Waaw, incha Allah. Wóolare wi laay fas. Waaw, dëgg la, mais dara gaa ñi nee nañ kontaan nañ. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan, tabarakallahu. Waaw, dégg ngeen moom al isra wal mi'raj bi dugg na ci bu baax a baax a baax sax. Xam naa ni ma, waaye bunt bi moom diggee boor la moom. Faaw bunt bi àgg rek. Boor la moom. Faaw bunt bi àgg rek. Ba ci faaw kii bi àgg rek. Sama téléphone bi laay wër. Tuub bu baax a baax. Waaw, da doon wax rek ni gaawaayu lumière bi ne salawaat la wa salaamu alayhi, maanaam reñaan na te la mu waroon moo gën a gaaw vitesse lumière. Fekk benn ingénieur en BTS bu fi nekk boo xam ni da doon misaal gaawaay wi comme di wax rek di ko dëggal. Nee na 90 000 kilomètres par seconde la lumière di daw, te salawaat la wa salaamu alayhi bi muy riñaan gën naa gaaw loolu. Waaw, kon nag ma firi mi buntu juróom-ñaareel ci bordu, ma gaawal firi mi rek. Kon Muhammadu Busiri dafa wax yonent bi ni ko: yow nga xam ne mboolem ku xaarankat di dëgmal ëttam yaa ci gën. Wa man huwa al ayatul kubra li mu'tabirin, ak ka nga xam ni mooy kiimaanu sunu borom gi gën a rëy. Fi toll yonent bi mooy kiimaanu sunu borom gi gën a rëy. Wa man huwa ni'matul uzma li muxtanami, ki nga xam ne itam mooy xéewal gi gën a màgg ci koo xam ne dafa bëgg am koom, mooy day sàkkulu woom. Kooku la wax ni ko: sarayta min xaramin laylan ila xarami kama saral badru fii daajin min azulami. Sarayta, reñaan nga, min xaramin, jóge ci xurum muy Makka, laylan ci guddi, ila xarami, jëm ci beneen xurum muy Quds baytul muqaddas.
Kama sara ni ki muy reñaane albadru weer fii daajin ci ay kukk ci ak lëndëm, fii daajin mina zulami ci ay kukk ci lëndëm gi, maanaam ni weer di toxoo ci biir manazil yi ko sunu borom defal, nga xam ne day dem di dem di dem di dem di dem di dem ba àgg ci fu muy doonee badr. Kama saral badru fii daajin mina zulami. Nee na ko yow noonu yonent bi noonu nga rañaane. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min xaabi xawsayni lam tudrak walam tarumi. Wa bitta fanaan nga tarxaa di yéeg, illa an nilta ba àgg nga ci am manzilatan wàccuwaay, min xaabi xawsayni ci diggante ñaari xocc xala, mooy jege nga jege sa borom, xaw naa mel ne ak fit sunu ko maanaam ñaari wàlli, maanaam fit xam nga ñaari wàll lay doon, nga nekk seen digg, seen digg. Nee na noonu nga mel ci sa diggante ak sa borom, mooy xuus nga ko ba ci digg bi. Min xaabi xawsayni lam tudrak, xaabi xawsayni lay wax ne ko lam tudrak, kenn mësu koo dab, kenn mësu faa àgg, walam tarumiti, kenn mësu koo sàkku, kenn mësu faa sàkkoo dem. Wa xaddamat ka jamiul anbiyaai biha wa rusli taxdima maxdumin ala xadami. Wa xaddamat ka te mu jiital la jamiul anbiyaa yi mboolem yonent yi biha ci yéeg googu nga doon yéeg. Wa rusli jamiul anbiyaa mboolem ñu nu solo, wa rusli ak ñu nu yónni, taqdima maxdumin jiitu gi ab liggéeykat di jiital ala xadami ci ay surgaam, ni patron di jiitoo ay surgaam, keroog ñoom yonent yi noonu nga leen jiitoo. Wa anta taxtariqu sabu tibaaqi bihim fi mawkibin kunta fihi saahibul alami. Wa anta te yow yonent bi taxtariqu yaa ngi xotti asab a tibaax juróom-ñaareelu déeli asamaan, bihim ak ñoom yonent yi nga ànd ak ñoom di yéeg, fii mawkibin nga nekk ci benn genre cortège boo xam ni kunta nekk nga fii ci biir cortège bi saahibul alami di boromuk mandarga wala boromuk drapeau. Ni nga xamante tey cortège présidentiel oto yi mën naa bari, waaye drapeau bi moom fan koy teg mooy oto bi président bi dugg. Keroog la yonent yi bari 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 nga xam ne 124 000 yonent bi jiite leen, ñu koy xàllal, bu yonent bi accès rek da nga xam ne kii mooy yonent bi ndax drapeau baa tax. Mu ni ko nag xata ida lam tadaa sha'wan li mustabiqin min addanuwi wala marqa li mustanimi. Mu misaal ko nag ci lu kawee ak lu suufee, ni ko xata ida lam tadaa dafa mel ne dem nga ba nga xam si bàyyi woo sha'wan aw lef li mustabiqin ñeel kuy kursu, ku doon jéem a kursu ko rawanteeg yow, day mel ne yow mboolem yoon yëpp da nga ko occupé yow yonent bi, nga xam ne moom du mën a daw ndax occupé nga yoon yëpp bu dee ci wàllu suuf. Mina danu wi ci ak jege goo jege sa borom, wala marxa du caagi ne ab yéegukaay li mustanimi ñeel kuy sàkkoo kawe. Kuy sàkkoo kawe itam day mel ne isel bu mu song day fekk yonent bi yéeg ba àgg. Ni ko nag xafadta kulla maqaamin bil idafati is nudita bi raf'i misla mufradal alami. Ne yonent yi bi la wooyee mufradul alam, te loolu biñ la woowee gisal ni mu duggee ci biir naxwu ngir misaal woo gi ko sunu borom woo ni Jibril demal indil ma Muhammad. Is nudita bi raf'i da ko woo jëme ko ci yéege ko, waaye ku ne xam na ni rafa mooy lu ñu masque ci kaw, te saa su xasee ba dugg ci naxwu maanaam day doon mufradul alam. Mu ne yonent bi yow itam kon noonu masque rafa mel ci ak yëkkatiku, yow itam mel nga ko. Ni ko kayma tafuzu bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirrin ayya muktatimi. Ni ko la tax sunu borom def ko mooy ngir nga tuufu yow yonent bi, ngir nga bénéficié wu, ngir nga tonowu ci xeetu jokkook sa borom goo xam ni gu sutur la wu lay doon, ndax yàlla mënoon laa fekk ci àdduna defal leen mi lay defal, waaye dalaa woo ba nga gis pays bi ni mu taaroo, te loolu ci biir sutura la ko def, anil uyuni wërif bët yi, wa sirrin ak mbóot moo xam ne ay yamuk tatami nëbbu na gépp xeetu nëbbu. Fa xusta kulla faqaarin gayra mushtarikin wa justa kulla maqaamin gayra musdahami. Ne yonent bi fa xusta làq nga kulla faqaarin gépp ndam boo xam ne xayra mustarikin doo ko bokk ak kenn, waaye wa justa am nga itam kulla maqaamin wala weesu nga mboole maqaama gayra musdahami bu kenn dul sataxlu, mooy bu kenn dul bokk ak yow. Wa jalla miqdaaru ma wulita min rutubin wa azza idraku ma ulita min niami. Wa jalla te màgg na miqdaara ma takk la nga xam ni walay te méngoo nga ko yow yonente bi min rutabin ci martaba, li nga méngoo ci ay martaba jafe nag nit man koo xam takk ko ni nii la toll.
Wa azza te jafe na idraka ma takk la nga xam ne uulita méngale nañ la ko min niami ci xéewal. Yonent bi fi mu toll ay xéewalam, kenn ku nekk ñun ñi xéewal yi nga am ci biir xéewalam yooyu la dugg. Te xéewalam rëy gi mu rëy tax na mu bi nu boolee ci aw xeetam, sunu borom tagg nañ ci alxuraan ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Li tax ñu doon xayra ummatin, yonent bi doo nga tax. Yéen a gën niti Daawuda ya, gën niti Suleymaan ya, gën niti Ayuba ya, gën niti Yusufa ya, gën niti Isxaaqa ya, gën niti Yanqooba ya, te ànd ngeen ànd ak yonent bi rek a tax. Kuntum xayra ummatin. Ñu bay dañoo yaakaar ne sunu borom alxuraan yonent bi rek la ci tagg. Déedéet, tagg na aw xeetam. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Tagg googu nag mboolem kuy ab jullit yaa ngi ca biir. Mu jàllaat ni busra lana ma'sharal islami inna lana min al ayanati min al anayati ruknan xayra munhadami. Mu ni busra lana, mbégte ñeel nanu, ma'sharal islami, ñun mbooloom islam, inna lana naka ñeel nañu, min al anayati ci wéeruwaay, ruknan ponk boo xam ne xayra munhadami du màbb, fi nu wéeru rek a dëgër, sallallahu alayhi wa sallam. Lama daa allahu daa ayna li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal. Yéen ma gàmmuloo de, yéene ni naa gàmmu buntub juróom-ñaar foofu la yem. Lama daa allahu daa ayna li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Lama daa allahu, mu ni loolu kañ lañ ko am? Lama daa ba mu woowee allahu yàlla daa ayna sunu aji woote ji jëme ci islam, li taatihi ngir ñu topp ko, bi akrami rusuli, ba mu ko woowee ci ko yaa akrama rusuli, yow mi gën a tedd ci yonente yi, kunna ñun tam ci lañ gaaw nekkaale akramal umami, gën gi xeet, ndax bu ab yonente gënee rek aw xeetam gënaale. Kon foofu la buntu burdatul madih yam, buntu juróom-ñaar bi foofu la yam. Fii ak gàmmu su ko yittee ma dellusiwaat indiwaat beneen buntu incha allah. Di ñaan sunu borom. Ah, sama nekkete samay kilifa rek a nekkoon ci biir live bi. Maa ngi gis suñu atuman. Waaw, tubarkalla tubarkalla. Xam naa ne kon su dee am na ñu def demande rek, ma jël leen ñu def taaleex rek balaa 20 heures, wala am ñoo xam si am nañu ay laaji diine, wala ñu ma bàyyi ñu bind ko. Waaw, nañ bind laaji ma xool ba xam. Maa ngi siyaare mboolem mbokki taalibe yëpp nag. Dafa mel ne commentaire yi mënumaa lire yëpp, dafa xaw a bari, waaye laaj yi alhamdulilah. Sëñ Tuuba Lo nee na sant nañu baax, looy ni ñooy samay sëriñ. Sëriñ Basiiru nee na akaza. Sëriñ Matar Wàdd nee na asalaamualeykum. Waaleykum salaam. Bëgg lu baax nee na sama sëriñ bi, sa donga bi, tubarkalla. Waaw, indi leen ay laaji diine ma xool ba xam. Jësbul xulub danaa ci ñëwaat beneen bis. Sëñ bi sëñ déet, bu leen tooj kenn, bu leen tooj kenn. Ñu ngi delloo siyaare bu baax sëñ Mbay 044 Njaay Couture, ñoo ngi siyaar. Amu leen laaji diine? Bu nu amul laaji diine ma lonki ba beneen yoon. Tey jii moom ñu ngi woon ci Burdatul Madih. Waaw, Duudu man tam sopp naa la baax. Saa yi nee na dédicasal na ko ibaadu yi, gàmmu gi neex na ba pare. Waaw, innamal mu'minuuna ixwatun. Cheikh Faye nee dama laa sopp. Cheikh man tam sopp naa lool. Sëñ Jili Abdou Khadir bëgg lu baax Tuuba, sama kilifa, maa ngi lay ziare bu baax. Sëñ Njaga Jon, sëñ Njaga maa ngi ziare bu baax. Bu lonki waay waa indi leen laaj rek. Faratay njàpp sëriñ bi, faratay njàpp juróom-ñaar la, am nañu ko def juróom-ñett. Mooy yéene, raxas sa kanam, raxas sa loxo ba say conco, masaa sa bopp, raxas say tànk ak gaaw ak ragg, muy juróom-ñaar. Ñi ko def juróom-ñett dañ cey boole xalil baaraam yi, taxlilu asaabi yi. Da ngeen yëkkati xadi faratay. Waaw, wax naa ko, faratay sëy, maanaam sarti sëy nga bëgg a wax wala déet? Bu dee sarti tey sëy day can, ndigalal ay wayjur ak seere. Faratay sëy moom Seetlu listixaar nag lu ci islam wax, salawaatullahi wa salaamu alayhi, am na salaatul istixaara gum jàngale, mooy jullig listixaar. Yonent bi nee na kii na jàngale na ko ñaari rakka. Waaye am na yeneen yoo xam ne si jële nañ ko ci salafiyuuna yi, nit ñu baax ñi, muy xeeti istixaara gu ñuy def. Matériel lu ci mel ni oto ak terrain ay, ndax azaka da ciy war? Waaw, oto bu dee da nga koy jaay wala nga ci commerce, mooy oto bi day daw, su boobaa lay génn ci oto bi, la cay génne azaka da ciy war. Bu dee da nga koy jaay ak di ko jënd, maanaam da ngaa yor parking, da ciy génn. Bu dee ay biens yoo xam ne da nga koo dëkkee, lu mel ne ay fauteuil, ay télévision, ay yooyu nga xam ne sa kër la nekk, loolu azaka waru ci. Doomu aadama lépp lu muy jëfandikoo rek, donte dafa am 20 kër yi, bis bu ne mu ciy fanaan, tabax ko daal, waaye luyewu ko, jaayu ko, boobaa kii du ci war, azaka du ci war. Waaye bu ci dee commerce rek di ci yëngatu. Nan la ñuy tuubee pour jéggalu suñu borom? Tuub ngir jéggalu suñu borom, fa qultu astaghfiru rabbakum suma tuubu ilayhi. Istixfaar ak tawba ñoom ñaar dañuy ànd. Istixfaar mooy nga naqarlu sa xol li nga def, tuub ko, rëcc ko, fas yéene li des ak dund doo fa demaat. Tuub gi nag mën ngaa julli sax ñaari rakka tuubee ko li nga def, wala nga saraxe, togg laax saraxe ko, wala nga def, wala nga woor ngir tuubee ko li nga def. Waaye jéggulu gi moom mooy astaghfirullah alazim boo xam ne day teewlu ci xol. Sarti tuub nag suñ bi dafa waxoon ni wa min surutihi nadamatun ala ma fatahu min al maasi musjala wa niyatun fi ma baqi min al umur adamu awtihi li kulli ma yadur. Tuub ñetti sart la, mooy jéggulu li nga def mu naqari la, nga fas yéene di dellusiwaat sa dund doo ko defaat, bi ci des nga dabaatal. Dabaat dañuy wax sax dabaatal, waaye bokk na ci sarti tuub itam, bu dee da ngaa yor alali jàmbur, jëloon ko ko par force wala nga nax ko wala yooyu, booy tuub alal ji da nga koy delloowaale. Wa hakada raddul mazalimi jamia yaudu min shurutiha inda al mutia li annaha fardan fa man tarakahu muxaffifan faqad aza malikuhu. Ndax istixaar keneen mën na la koo defal? Waaw. Xabla ak baada salaam. Xabla sujootu njëkku la, mooy sujoot boo xam ne boo taayaa ba noppi boo war a sëlmal, bala ngay sëlmal nga koy sujoot. Li koy waral ci julli mooy nga wàññi ci julli gi lu mat ñaari sunna. Baada moom ginnaaw boo sëlmalee ba noppi, bala ngaa jóg dem wala bala ngay defaat leneen lu mu mën di doon, nga sujoojaat yeneen ñaari sujoot ngir yokk koy waral ci julli. Yokk moo xam ne ngaa yokk rakka, wala nga yokk fatiha te tayoo ko, wala nga yokk ab sujoot, wala nga yokk ruko, wala nga yokk leneen. Waaye ponk moom ku ko wàññi ci julli, sujoot du ko mën a defar. Te ponk mooy lu mel ne ruko, sigi ci ruko, sujoot, sigi ci sujoot wala yooyu. Kon xabla mooy avant, baada mooy après. Léegi nag bu kenn bindaat laaj, ma xool li kii, ndax sama secrétaire bi mel leen day wàcc te moom yi ñoru ko, xaalis ko ñor. Xadi, maa wax ak yow de. Déedéet, déedéet. Waaw, kon baax na, manees naa yem foofu. Ñaata nga war a am ci xaalis ngir azaka? 1 million baax na. Ko am 1 million mën naa génne azaka. 1 million soo ko amee, mu fekkee ren ba déwén, mën ngaa génne azaka. Salaat tasbih xanaa dikkaat ci beneen yoon, dafa gudd. Naa ci dikkaat beneen yoon boo xam si incha allah xeetu lisi, xeetu naafila yi naa ci ñëwaat beneen yoon. Kon baax na foofu, dana baax. Yow maa ngi sant tey gërëm mboolem ñu doon topp kii bi yëpp, di ñaan sunu borom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëkkati sunu daraja te defal nu weer wi muy weeru ngëneel ci ñun, weeru idrakul fawtu, mooy dab li ñu rëccoon lépp.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.